بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, te di leen ndokkeel, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal, di ñaanal Cheikh Abdourahmane Mbacké, sunu boroom dolli lam ko tànnal te taas ñu ci barkeem, di ñaanal it xalifam di Sëñ Muhammad, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ñaanal it almuridin Cheikh Abdourahmane Mbacké, sunu boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba yéene gi mu yéene liggéeyal lislaam, sunu boroom defal ko lu kawe njort. Di ziyaar it mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom lañ fi fekk, di daayira Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax, te it di leen ndokkeel it ci bis bi, di ci sant Yàlla, waaye di leen ci sant ñoom it, rawatina ki nga xam ni moom lañu darajaale bis bi, muy koo xam ni daanaka lislaam yépp moo ko war a delloo njukkal. Kon ku jóg rek di ko delloo njukkal, def nga lu la war, def nga farata, def nga it loo xam ni bu ëllëgee doo ko rëccu benn yoon. Ndax dañu wax ni bépp jotaay ba ñu toog di fa waxtaane Yàlla ak yonent bi ak gaa yu baax yi, sunu boroom day wàcce yërmandem, wa inda dikri salihina tanzilu rahma. Kon yërmande Yàlla ci la lépp nekk. Kon lépp loo xam ne rek dafay waral yërmande Yàlla di wàcc, loolu jaam bu nekk war na cee farlu. Ginnaaw waxtaane gaa yu baax yi, loolu day waral Yàlla wàcce yërmandem ci xolu ay jaamam. Kon loolu jara sant Yàlla la. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di leen ci sant yéen itam, di amaat mbégte bu baax, comme ni nga xam ni noonu la jawrin Al Amin Seck doon wax léegi, muy kaddu yu am njariñ lool, muy kaddu yoo xam ni motale na, muy kaddu yoo xam ni it soññe la. Ndax Alquran daf wax ni: wa dhakkir fa inna dhikra tanfau almuminin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngay fàttali di waare, ndax fàttali gi ak waare gi dina jariñ way gëm ñi Yàlla. Li ko waral mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Sunu boroom sakkul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Kon buñ fi toogee di fàttaliku li ñu indi ci àdduna, di fàttaliku gaa yi baax yi nga xam ni ñoo jaar ci yoon wi nga xam ni moom la Yàlla rëdd, muy yoonu siraatal mustaqim, di waxtaane seen jikko ak seen melokaan ak seen yitte ak seen bëgg lu baax ak seen soññ ni ñuy soññe jaam ñi ngir ñu jaamu Yàlla, te xam ni jaamu Yàlla mooy lépp. Képp ku nekk ci kaw nga xam ni lenn loo def lu dul jaamu Yàlla rek, loolu bis dina ñëw di nga ko rëccu, rëccu woo xam ni dafay wex xatt ci yow. Yàlla dogali ñi fi daje ñi ci ëpp di ay ndaw, te xam nañ ni ndaw mooy lépp. Ba tax sax Cheikh Bamba Xaadim Rasul baraana téere yi mu taalif ci ndaw ñi la ko jëmale, ndax ndaw mooy doon mag ëllëg, te lépp loo xam ni moo jiitu ci sax ndaw, ci loolu ngay màggaale. Kon loolu war a nekk loo xam ni lu nit ki war a préparer la ci boppam, ba bu demee bay nekk mag, mu doon loo xam ni lu am jeexit ci moom la, mu doon loo xam ni lu koy sauver la, mu doon loo xam ni muy lu Yàlla bëgg ci moom la. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxillu an ilhuda wa bil ulumi ishtaxillu, fastaxillu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Yéen ndaw ñi, bu leen soxla woo lenn du njub, waaye it na ngeen fexe sakku xam-xam bi tax ngeen xam lu baax ak li leen teg ci yoonu jub, ngeen sakku loolu ngir fas yéene tegu ci yoon woowu.
Waaye it na ngeen di jàng Alquran, di waxu Yàlla ba mokkal ko, fu ngeen tollit di ko nafar, ngeen bañ ko bàyyi. Te it bu ngeen koy def it, ngeen def ko ngir Yàlla. Bépp jotaay boo xam ni di ngeen fay toog, na doon jotaay boo xam ni jotaay njëriñ la ci seen diine ak ci seen aduna. Waaye bépp jotaay boo xam ne rek jotaayu neen la, na ngeen ko moytu, ndax day waral texee di. Li ko waral mooy jullit bi bu ñëwee ci aduna dafa war a defar adunaam, defar àllaaxiram. Wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana Allah. Kon ginnaaw nit ki ñaari kër yépp la war a defar, te kër gi muy jaar di këru aduna, muy kër goo xam ni du kër gu sax. Te Yàlla indi fi doomu aadama, defal ko dund goo xam ni dafa am app, te bu app boobu ñëwee jeex na, dootul fi defati dara lu dul dem ca barsax. La mu jotoon dund ci aduna, jëf ko fi nag, moom lay fekk ci biir bàmmeelam. Kon mu war a nekk koo xam ni waxtoom, taawam bi nga xam ni moom la am, mu fas yéene ko jeexal ci Yàlla. Te jotaay bu mu toog rek mu doon jotaay boo xam ni jotaay lislaam lay doon, nga xam ni day jeexal dundam ci jaamu Yàlla. Mu teg ci it: wa laazimu man laa zaalu abida li rabbihi la hudahu qaida. Waaye fu ngeen toll it na ngeen taxoo koo xam ni dafay jaamu boroomam, jeex takk ci boroomam, mel ni Cheikh Abdourahmane Mbacké mi ñu doon waxtaane léegi, nga xam ni boo taxoo moom, ànd ak moom rek, fi mu lay wommat jëme la ci fan, mooy def lay wommat jëme la ci Yàlla. Mu teg ci ni moom: baadara waqta sigari ila al huda istiraha waqta al kibar. Képp koo xam ni bi nga nekkee ak ndaw gaawantu nga ci njub, nga xam ni njub rek moo la soxal, nga nekk ci loolu, boo demee ba nekk mag da ngay daal di noppalu. Kon nag nit ki lépp lu mu am ci àdduna, njub moo ci gën, te it njub mooy lépp. Kon li mu war a xam mooy mu fas yéene xam diineem, xam ni li tax Yàlla indi ko fi mooy mu jaamu ko, te it mu jaamoo ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu day aajowoo mu xamlu. Xamlu gi it Yàlla dafa dogal it lépp loo xam ni, rawatina murit, ndax Serigne Touba moom ci boppam moo sant képp ko aju ci moom, sant na la nga xam lu sa diine ba noppi nga jëfe li la Yàlla sant. Waaye it moo la warlul ni lépp loo war a xam, moom mu ci boppam mu taalifal la ko, bindal la ko. Waaye alhamdulilah, Yàlla dimbali ñu ba Cheikh Abdourahmane Mbacké mi nga xam ni moom lañ tuddee bis bi tey, lépp loo xam ni lu nit ki aajo woo xam ci diineem la, jàngale na ko ba mu jeex tàkk. Kon loolu muy tawfiix boo xam ni Yàlla moo ñu ko defal, rawatina ñun ñii di waa Sénégal. Kon ëllëg yawmal qiyaam bu ñu taxawee ci sunu kanam borom, am ñu benn lay. Jaamu Yàlla mooy lépp, te it nit ki li ko ciy dimbali mooy mu taxoog ñi koy def, ndax dañ wax ni: laa tasal al mar'a wasal qarinahu inna al qarina bil muqarin yaqtadi. Bul laaj nit ki moom mooy kan, waaye laaj ko ñi muy àndal, ndax ñi muy àndal ni ñu mel rek, li ñuy defee rek loolu lay daal di roy. Wa man tashabbaha bi qawmin minhum in almaru diin maa diini xalil, wala innama almaru ala diini xalil la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ne nit ku nekk ñi ngay taxool di ànd ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di toog ak ñoom, ñoom ni ñu mel noonu ngay daal di mel. Kon nit ki bu bëggee sax ci lu baax, day xool ñu baax, ànd ak ñoom, di taxoog ñoom, ndax loolu day tax ñi mu àndal dañ ko wàll ci diine. Diine nag mooy lépp. Kon lii tamit lu am solo la lool, lu am solo la, ndax lu ñuy jajji la, lu ñuy dolli la. Te sëñ bu mag bi dara yitteluguloon lu dul boroomam. Ni mu fi nekkee ba ni mu fi jógee, ci boroomam rek la nekk. Te it waxtu wu nekk mu ngi ci soññ jaam ñi ngir ñu taxaw ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Ba kee xam ni moom mooy murid aju ci Serigne Touba, al muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani haythu qasada la wax. Nee ne ki namm Yàlla, fépp fu mu jublu rek ngërëmal Yàlla dafa war a wut. Kon nag li koy may loolu mooy mu sax ci lu fu baax, sax di ànd ak ñu baax. Loolu mooy li am solo. Ànd it koo xam ni dafa jeex takk ci boroomam, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni: man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul. Képp koo xam ni dangaa bëgg dem ci sa boroom ba yegg ca, na nga ngoy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye nag bi an yulaazima mutian la yamilu an sabil fi zahirin wa batin. Waaye it na nga taxoo koo xam ni jëngul ci yoonu Yàlla ci batin ak ci zahir, maanaam jëngu ci benn yoon, fu mu toll rek dafa nekk ci yoonu boroomam. Waaye nag bi an yaquudu bil ilmi kama yurabbi bi tarkil aada, daf koy tamit yar ci xam ak ci jëfe, waaye it mu yar ko it ci bàyyi aada. Lépp loo xam ne rek dafay dox digganteem ak boroomam, dafay dox digganteem ak jaamu Yàlla, dafay dox digganteem ak ngërëmal Yàlla ak yërmandeem, daf koy xamal loolu. Waaye it mu digal ko muy jëfe, te it muy taxaw moom di ko won yoon wi ba li nga xam ne moom la bëgg mu am ko, ba it seytaane mi nga xam ni daf ko bëgg yàqal du ko mën a yàqal, ndax xam nañ ni doomu aadama li ko Yàlla sant jaamu yëpp daf ko boole ñeenti yoon noon, muy nashad, muy bakkanam ak seytaane ak hawa ak banneex, muy bakkan ak seytaane ak banneexam ak aduna. Ñeenti ñii ñëpp ay noonam lanu.
Te kenn ku ci nekk dafa taxaw temm ngir xañ la yoonu siraatal mustaqim, ngir xañ la taxe ëllëg. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxidu aduwwa innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sair. Kon kooku noonu la boo xam ni dafa feeñ, nit ñëpp xam nañ ko. Kon nag ginnaaw yow amoo kattanu génn ci noonu yooyu ba mën a jaamu sa boroom, kon faaw nga am sëriñ bu mot sëkk. Ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko wax, nee na képp koo xam ni yaa ngi nekk ci jamono te amoo nit ku mot sëkk, sëriñ bu mot sëkk boo xam ni daf lay teg ci yoonu siraatal mustaqim di la jubal, muy sëriñ boo xam ne dafa jub tey jubale, bu boobaa seytaane mooy dal sa kilifa. Te nit ki bu sàgganul rek loolu mun na ko daal di dal. Te it ñu xam ni lislaam yombut, ndax ba daal islaamu gariban fa sa yaudu gariban fa Tuuba lil guraba. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni lislaam bi muy tàmbali ci ak tumuranke la tàmbalee, waaye it di dellu it ci tumuranke, waaye nag texe ñeel na waaye tumuranke ni. Kon nit ki fépp fu mu nekk ak bërëb bu mu nekk ak nu mu nekkee rek, na ko Yàlla yitteel, na ko diineem yitteel, na ko lislaam rek ñor. Lépp loo xam ni lu lislaam bëgg la, na ci farlu. Lépp loo xam ni lu lislaam bañ la, na góorgóorlu ba moytu loolu. Waxoon naa ko léegi, loolu nag li ci dimbali doomu aadama mooy mu fexe créer milieu boo xam ni ñëpp ñu baax la ñuy doon, te it muy taxoog ay ñu baax, ndax loolu mooy tax li nekk li mu nekk ci lu baax moo tax mu ciy sax. Xam nañ ni adduna bi ubbeeku na, te yàq yi bari na, ñi yàqit bari na lool, te it seytaane bari na kattan, te it nit ki bu sagganul rek dundam daal di naax saay, ndax dund lu foor la, te nit ki benn yoon rek la koy am. Kon ginnaaw benn yoon rek nga koy am, te it mooy laa xam ni moom rek nga mën a am jëfe ko, te it jëf googu moom moo lay dimbali ëllëg ci sa kanam boroom, moo lay dimbali ëllëg booy jéggi siraat. Kon jëf jooju jarta saggane, foo toll rek dee ci góorgóorlu baax a baax. Nit ki fexe def boppam nitug lislaam, xam li Yàlla bëgg, xam leen di bëgg mooy xam li lislaam bëgg. Xam bu fekkee nit ki la, maanaam ndaw bi, mu fexe góorgóorlu bu baax a baax ci xamlu bu baax a baax, farlu ci xam diineem, bañ ci saggan benn yoon. Waaye it fexe it xam li Serigne Touba ci boppam bëgg ci moom, ak ni mu bëggee ni taalibe mel, ak ni mu sonnee ci lislaam, nga xam ni léppam lislaam la, mu góorgóorlu ci loolu. Kon ñu ngi tuub baax a baax ci kaddu yi, rawatina ci kanamu Serigne bi, ñu ngi ci jégg lu baax, ñu ngi ciy jégg lu baax, ñu ngi koy tuub bu baax. Waaye dafa fekk ni rek ndigal la, te Serigne Touba ci boppam moo waxoon ni laa tafaalu shay'an bi ghayri idn fal idnu shartun fi qabul sha'n. Bu leen jëfe lenn ci lu dul ndigal, ndax ci ndigal nañu nangoo jëfi. Kon ñu ngi tuub baax a baax ci kaddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
العالمين.